Ji ñii may seen baay, kii maa ko may Aziz. Aziz xamutan Momar, xamutan kii. Kii maay baayam. Miis mii baayam defal na ma lu ne ci àddina, ndeyam toggal na ma lu ne ci àddina ma lekk. Foo ma sa nekk ci àddina, Momar Ndiaye fekk na ma fa ak ndey miis mii muy ndey Xadi Ba. Aziz nag di Aziz sama dooma, man du sama xarit, du ma moroomam. Maa jël kii may ko ko, te ba ma koy may boobu dara xewut. Kër amul Tiwaawoon, amagul Sacré Cœur, amul Sicap, amul Almadi, amul Nord Foire. Waaye dama noonu Momar, Aziz Ndiaye mii garab la goo xam ne ku ko yendoo, ku ko jëmbat da ngay, ku ko suuxat da ngay yendoo keram. Ndax ku jë Jóob mi ko jur le 7 avril 1904 bi jéeri réew sotan bi sëri ci àndee jéeri ak ku ñuy wax Amari Buri Njarax jëm dëkk bu ñuy wax caytu, maami Xuja Jóob mi jur baayam bi ko jur, mi jur ndeyam jur baayam, keroog sëri sa jaar na fa, mu yëkkati juróom benn dërëm jox ko, te booba juróom benn dërëm ñetti nit ngay jaay door ko am.
Géwél yombul de, géwél yombul de.
Aziz Xuja Jóob nga jëkk diggante Njarnu Njoobel ak Njarnu Likaaj ak Saate ak Gàdd Gaawaan ak Garas ak Kër Sàmba Kan ak Mbaaba Garas ak Dinguiraye, ku fa sant Jóob soo bokkut ak Xuja dalaa war a yónni.
Laa war a yónni.
Waaw, kër gii nag li jur na fi, jur na fi, liggéey na fi lu jur wàlli yu, liggéey na fi jur milliardaire, liggéey na fi lu jur xut bu samaan. Maa fekkee mbojj moo tax ma xam ne dugub ji toll, ndax bi xujee ñëw ci kër gi, bi xujee ñëw ci kër gi aale amutan oto. Waaye nag damay ñaanal ma sata Yàlla may ko fan wu gudd. Dama ko ne léegi Njaay mu naa ma ne ko bi nga màggee boo doon létt mbaa nga bënn sa kawar, bu as ñoom màggee dañuy léttu mbaa ñu bënn seen karaw. Waaye taaw ab taaw ak ab aaw ak jëwriñ, ku la ko man, ku la ko gën a bu ngeen xeexee mu dàqal. Ku la gën ab taaw gën la aaw gën la jëwriñ, bu ngeen xeexee mu dàqal. Kon Masata, li tax Aziz ñoom kenn mënu leen a dogale li seen baay bëggan, biñ tëralee seen baay maa mujj a wax ñu dugal ci bàmmeel. Njabootug sëñ Babacar a ngi toog, ñu ne nañu yëkkati, ma ne déet, sëñ Babacar a ngi nii, aale ngi nii. Ana Abdou Aziz? Mu ni maa ngi di. Ma ne ko li sa baay waxan laay wax. Moo ma waxoon ci sa jàkka ja, maa ngi moom nu toog, mu génn 20,000 ni ma dama lay fay su ma la jëkkee génne àddina, bu ñu ma tëralee na nga wax lii may wax tey na ma sëñ Mor Diop jullee. Waaw, moo ko jullee. Sëñ Babacar bàyyi na fii sët yu mati sët, ay wàll yu ko xul mu samaan, waaye sëñ Mor la na ko jullee. Sëñ Mor 1978 kilo ceeb la ko aale jox, booba ci baraag la nekk ci tilleen bu nekk 2 mètre, bu ñu ko toggee du jeex, ba aale di ko jox une tonne, ay sa nga koy jox tey 20 tonnes par weer mu di ko lekk te du doy. Sëñ Mor sant ci santu Mbàkke, waaye day nitu Yàlla bu mag, yàgg ak aale lool.
Wax ne fi la as doon jànge.
Waaw.
Fi ma doon wax.
Voilà, mu wax kooku bañ ko tëralee, dama ne sëñ Moustapha am Al Amin ak Géy Géy.
Fa tabarakallahu, ñaari ustaas yooyu la dendal.
Waaw, man amel nañ baax de.
Oustaz Modou Fall, Oustaz Modou Fall ak Oustaz Assane Seck. Bu oustaz yëpp meloon ni ñoom, ñun ñu am jàmm. Fall, yal na Yàlla guddal seen fan. Oustaz Assane moom day sama rakk, sama xarit.
Waa ji ma ne.
Ñu ànd Makka, bokk benn place. Waaye nag yéen da ngeen di ay référence. Léegi rek laa am fu ma toog di la seetaan léegi léegi ñu lay tagaat waa Yoff, imaamu Yoff yi ak sa oustaz ba la jàngal alxuraan. Kon xam nga ni seetaan naa la. Dama ne yal na Yàlla guddal seen fan. Yéen sax ngeen ci diine ji. Ba pare nag ragal ko te day xañe wërsëg. Oustaz Modou, man dama laa naw, bëgg la ngir sëñ Babacar Sy. Amoo lakk-lakkal, amoo logu-logal. Gaa yi nag réew mi dafa toll foo xam ni dañuy logu-logal ak di lakk-lakkal ngir am bëgg, am lu nu bëgg. Waaye yow da ngaa wone fi nga bokk. Yal na Yàlla guddal sa fan. Kii moom sama rakki bopp la. Oustaz Assane daa bokk ci man. Maa ngi nuyu sama rakk jooju Ndiaye, moom tam di ko ndokkeel. Masata Haj Masata.
Waaw, mooy xalifa bi.
Waaw, mooy xalifa kuy nuyu.
Waaw, moo yor lépp lépp.
Alaaji Masata.
Lépp moom mooy.
Maa nga la koy delloo Ndiaye.
Waa Ndiogu.
Di la ñaanal gudd fan ak wér. Di la ndokkeel. Yaa ngi encadré say rakk dara yàqu.
Maa ngi lay nuyu Ndiaye.
Waaw, yaa ngi encadré say rakk.
Ah, Père Malick.
Jogu.
Te di bii Tafsir buubu si la génn àddina, Bi sëñ Touba ne nañ ko diw diw ak sagar indil ma ko, sa maamaata ngi toog. Galaay Cissé mi jur sëñ Galaay Sey mi jur sëñ Baye Xaalis Sey ngi toog. Sëñ Mbay Sarr ni ñoo ni ko am Mbàkke jaaxal te nganu de, kañ lañ daa jëlem néew ci lewu buubu di ko indi? Mu ni armée li njaari ma soxla ilimaan ci tafsir buubu si laa ko ñu indi tafsir buubu si la sëñ Touba ko sangalu jullee ko, ñu denc ko ci armée. Kere bi sëñ Touba yi màbbalu armée li njaaree mit, sa maam a ngi toog, sama maam a ngi toog. Man dama wax sama maam ne sama yaay ne Mor Fay. Mor Fay mi jur Isa Fay mu jur sama ndey. Kere bi sëñ Bamba yi wax lu tabaskiwaat, kere la sama maam gëj a tabaski muy dem barsàq. Nee na dañoo toog tàkkusaan, sëñ bi toog ci kàddu gi jàkkaarloog armée yi, toog mu yàgg mu ni waaw, sëñcaan yu nekk fii. Fekk na booba armée yi def nañ ay seng ak i baraak. Góor gi Galaay Sey jóg ne ko am Mbàkke, fii de ay sëñcaan nekku fi. Mu ne ko taax yi nag? Mu ne ko xabru yi la. Mu ne ana lantinoor? Lantinoor mooy maam ab Malick Ndiaye. Babacar Sarr mu ne Mbàkke, mu ne ko wër leen, lu fi nit defan ak loxoom na ko dindi, te bu jullee fajar ñëpp nañ ma nekk ci jullikaay bi. Sëñ Tuubaa julli fajar la daa waxtaan ak gon ak taalibe yi ne lu fa waay defal na ko dindi, te bu subaa ngeen fekk. Sama maam wax na sama ndey ni ko bi bët setee dafa mel ni armée li ñax musu faa sax, waxuma am néeg mbaa pantere. Woo leen bañ toog, mu jàkkaarloo ne leen naaju yàlla sunu borom wi ak jantam beeg biddiwam yi, ku suul ab jullit ci suuf wut lu tiim digganteem ak loolu, yomal xiyaam di ngeen ko lay. Loo tax sëñ Basiru Mbàkke sa maam toog, sama maam ñoom toog, sëñ Basiru ma feral sama ndey ji ma jur ne man de duma doon xalifa, waaye lu xalifa yi am am naa ko, waaye su ma doonoon xalifa armée lii danaa jëli ay ndiraan dëkk muy armée li Njaaréem ak armée li Tuubaa. Sëñ Mbay Saar sa maam nekk na fi ba jóge fi du tiim armeel bu ñu muur. Kon Cissé bëgg naa lool ci fekk ma la fekk comme man junni laa joxe wante ba ma koy joxe yàgg na lool. Nga am 16 at. 20 000 sax laa waxoon, waaye ñeent laa koy def.
Ah, loolu dina gën a neex.
Waaw, ñeent laa koy def kat.
Kon
Xaadim ne daanu na.
Waaw, déet, dama ne maamam moom wax ni ma di nga am xaalis ba dootoo xam noo koy def, te bi ma ko maamam di wax 2000 laa yor, jox ko junni bi de si junni.
Di nga ko bari loolu. Kon du gën a bari.
Yàlla yokk.
Bég naa lool.
Ak yëg yi.
Ku yàkkamti laa, waaye biñ ma ne sëtëb sëñ Mor Mbaye Cissé toog rek laay def. Sa maam da doon suma ndey, sëñ Mor da doon wéy juróom, doon xaritam. Man déndéy laa dëkk, fa laa dëkk léegi. Sama yaay daf daa jënd café saaf ko ba mu àgg, mu defar ko indil ko. Ndigal li ma jot ba ñëw ci sa maam bi may seexal sama ndey, man na nga dem ci sama baay, boo demee siyaare ko ne ko maa lay ba. Te li gën a yéeme, cëfur dañ ko tëj 3 ati kaso. Cëfur mbay sama cousin. Mu tëdd yaa 3 weer. Ma ñëw ci moom ne ko kii ñu tëj, ndeyam ju ko jur ak sama baay bokk ndey ak baay, sama baay topp ci moom. Mu ne ma tàllal sa loxo ma ñaanal la, te nga xool ma, ma xool la. Cëfur bi ma dikkee dugg ci kasob njaareem, nuyoonteeg moom, xool ko mu xool ma, yëkkati pom ji ma jënd ki yëf jox ko, wàññi ko ne naa ñëw tribunal. Bi ma ñëwee ci Malick Sow, fekk muy siis bu ñu affecté di sama xarit, ma ne ko man de dañoo arrêté sama, da nga arrêté sama cousine. Mu ne ma sama cousin, mu ne ma kan? Ma ne ko cëwul. Mu ne ma kooku àtte nañ ko bare, ma ne da nga koy bàyyi. Mu ne bu subaa maa koy jox paas bu ñibbi. Barke Cheikh Ahmadou Bamba.
Dëgg la, lu wér la, lu wér la, lu wér la.
Ki ko tëjeen atte ko moo ko bàyyi la lendemain ba pare jox ko paas. Fii laa jaar ak sëñ Mor Mbaye Cissé.
Dañ fas ko bu baax.
Xaalis nag duma la wax ne am naa ko ba xamatuma ko, waaye sunu borom mu may dimbali.
Lu wér la, lu wér la, lu wér la.
Kóllëre gi fas naa ko
Jëw nañ la fii te boobu yaa ngi ci kaw.
Xam nga lu tax ma présenté la?
Waaw.
Moom mi nga xamante ni ñor xujja.
Waaw.
Te bàyyi aale sam fees ci Cheikh Tidiane.
Waaw.
Kóllëre googu mooy tax moom jàng tey 313 kaamil.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Léegi ma xam ni nga mel ci biir xujja.
Waaw.
Xam ni nga.